Léegi Abou, teggil sa
C'est-à-dire foofu laa lay wax ne la.
Ñu daanele rapidement ci beneen sujet. Dafa am benn sujet boo xam tey bëgg naa ñu waxtaan ci, Abou, wala bëgg cof tuuti ci ay cas. Abou, dama di seetaan live Abdou Nguer. Xam nga Nguer temps yi mu ngi ci guerre gu métti ak booyi APR yi, activistes yi may ñu ko dara. Wax dëgg fa neex, ñu ngi koy wal ba mu mokk. Maa ci ba tax lu loolu. Léegi Nguer nee na ci coow li nga xamante ne am na nii, yàgg na ko éviter, bëgguloon éviter na ko, indi ko sur la place publique, te bu desoon si moom kese la, lu ni mel kenn du ko yëg. Maanaam gise gi mu gisee ak Macky Sall la fa am teraanga buñ ko teral, 4 millions lañ ko teral, 3 millions yo ko Amadou Sall may ak yëpp, moom moo ko démb yëpp. Nee na yow mii bokk nga ci ay waxtaan yu bëri nga xamante ni teewee nga ko. Badara Gadiaga sax nee na nëpp nëppal na ba sonn. Yow da nga teewee woon ay waxtaan ci diggante Abdou Nguer ak yii nii kaa yi am nii, te Abdou mosoo moo nettali.
Non Penda, xam nga yow soo ne mosoo ma ko nettali, yow war nga xam ni Abdou Nguer au Sénégal, bi muy nekk Abdou Nguer vulnérable, benn mag la amoon, muy man ak Badara. Bi muy nekk ci mbedd bi, kenn soxlawu ko, mu nekk ci ay fitna. Sénégal yépp bu ñuy clamer Abdou Nguer wala ñu am lu leen naqari ci Abdou Nguer, man la ñuy woo wala ñu woo Badara. Abdou Nguer benn, certes dama taxaw fépp ne suñu rakk la, parce que dafa nekkoon ci ay situation yu difficile jamonoy coow. Mu taxaw fépp ne ñun ay magam lañ.
Tey mu ngi koy wax itamit.
Non, parce que nit boo ko joxee sa bopp ne sama mag la, da nga koy déggal. Buñ la ñaanee da ngay maye. Mais Abdou Nguer bi ma gis démb, affaire lâche la def. Su ma mënul, le mot n'est pas de trop, mais ki ma gis démb mu wax, c'est un lâche. Penda, xam nga lu tax? Ay kilifa boo wax, bu la ay kilifa woowee, xam nga woowee Abdou Nguer li mu wax yëpp, woowee wuñ ko ci digg penc, yeddee wuñ ko ci digg penc. Su demee bay live di téesante, di xulloo, tas kër jàmbur di xulloo, war na bañ a mën a citer sama tur ak turu Badara.
Ah, mais da ngeen ci bokkoon, muy wax dëgg rek. Te dëgg te Yàlla tax.
Déedéet, loolu tax ma ne la lâche la, parce que li mu joué, li mu def kër Macky Sall ak la mu def diggante ak Marème Faye Sall, loolu yëfu seytaane la. Abdou Nguer yëfu seytaane la def, yëfu waaba jiiba la def, taskatu kër la. Abdou Nguer bi sénégalais xamoon ñun biñ jëli ci mbedd bi mooy Abdou Nguer bi doon défendre ku nekk ci situation en difficulté. Nit ñi ne ko doo fi waxee, nit ñi ne fi tailleur nga waroo wax. Ñun loolu la ñuy bañ. Abdou Nguer dañ ko fekk ci mbedd bi muy def émission, ñu koy koj. Yéen a ngi doon suivre loolu. Saar sénégalais Allemagne téye ko, yor ko fi mu nekk. Ma gis Badara Gadiaga. Badara Gadiaga xamul Abdou Nguer. Kaso la Abdou Nguer mësa nuyu ab Badara Gadiaga. Ma ne Badara Gadiaga, yow kat ku baax nga, def katu lu baax nga, te dégg nga Abdou Nguer seede na ko. Ma ne ko Abdou Nguer mii jamono ji gouvernement ak APR ñëpp lâché ko, mu nekk ci mbedd bi di def émission, di def liberté d'expression, ñu ne waru fi waxee, est-ce que duñ ko dimbali, jàppale ko? Badara ne ma man de xaw ma ko, waaye yow koo xool ba kii ko mu indil ko vidéo wan ko ko. Badara ne ma nañ ko jàppale ba mu am fu mu nekk, su amee fu mu nekk, nekk en sécurité, mën a défendre la démocratie. Lii la ñu sekkoon ak Abdou Nguer. Mu ñëw, Badara Gadiaga xamu ko, musu ko gis. Bi mu duggee kaso, xoola bi muy wax naan Badara sama mag la, Badara sama mag la, musu ko gis ba mu dugg kaso. Bi mu duggee kaso, Badara Gadiaga fekk ko ci kaso bi, mettre ko à l'aise. Mu génn ci kaso bi, Badara aussi taxawaat ko ci ay conditions am. Li mu ne daf koy seedeel, daf ñu koy seedeelu. Xam nga loolu tax ma ne la amul kilifa. Badara Gadiaga moom nee na Badara Gadiaga doxkatu jàmm la. Xam nga wax na ko ci biir vidéo.
Lu baax la li mu seedeel Badara.
Waaw, xam nga lu tax? Waaw, doxkatu jàmm. Gis nga jour bi muy Badara di ko woo di ko yedd, te Badara woowu ko sax moom de, man la woo. Xam nga Badara lu muy def rek day am seede, parce que nit ñi dafay dégg fépp mu naan Badara sama mag la. Nit ñi defe ne daa dëkk ak Badara, day yendoog Badara, day gis Badara chaque jour, te Badara gis ko yombul. Su weesoo ñun ñi ak ñi mbokkal ak ay mbokkam ak ay amis d'enfance am, gis ko yombul. Badara ci la ma woo ne ma: Abou Diallo, indil ma Abdou Nguer, parce que yaa tax ma xam ko. Nit ñi ñu ngi may woo fu nekk pour mu yedd ko, parce que sénégalais yi dañoo bëgg Nguer, am fuñ ko teg. Xam yow, xam nga sénégalais dañu bëgg Abdou Nguer. Man toog naa fii ne la Abdou Nguer benn instant dafa mel ni mooy porte parole sénégalais yi, parce que sénégalais ñoo dem ba gis ni mu ngi déraillé, ñu woo Badara ne ko bu dee sa rakk la, recadré ko. Tombeeg coow Mohamed doomu Madiambal Diagne bi génn songu papaam. Badara ci mbaax gi ak ci kilifa gi, moo xale boobu Mohamed ñoo bokkoon kaso. Badara yedd na Mohamed ba ne ko kenn du topp sa papa ci digg penc mi.
Jour boobu Abdou Nguer dafa def live Dakar 18, dugg ci coowal Madiambal Diagne bi, diggante doom ak baay. Li mu def nii ci Macky Sall, ci Madiambal la ko njëkk a def, diggante Mouhamed bi coow boobu amee.
Ah, mais coowal Madiambal ne ñëpp wax nañ ci. Du moom
Non, dama ni papa ak doom la.
Waaw, mais ñëpp wax nañ ci.
Waaw, mais dama ni papa, mais man waxuma ci.
Affaire qui est
Déggoo li wax. Waaw, bu atterrir sur la place publique, bu atterrir sur la place publique, entre ku ciy wax, ñi ciy wax te am kilifteef, Badara waxu woowul Mouhamed yedd ko ne ko sa papa kenn du joteeg moom ci penc. Nguer ba mu ci waxee, am ñu mu wax ba tuddaale leen, menacé leen. Moom Nguer dafa def ay menaces ay nit. Mooy Abdou Nguer mooy kan? Abdou Nguer day police, Abdou Nguer day justice bay menacé nit ñi, ba naan am naa ay dossier, ba naan yow xamal naa la lii. Bi loolu amee, ñi mu ko wax woo Badara ne ko bu dee sa rakk la, dafa lay tudd yow lañ ko rusee. Si la ma Badara ne Abou Diallo, comme yaa taxoon ma xam Nguer ba di ko jàppale, indil ma ko. Bi mu ñëwee, ñu taaj ko ne ko Abdou, suñu rakk nga, def nañoo 30 ans politique, def nañ expérience yi ngay def nii, jaabante yi, complexe gi di wër ci kër kilifa yi, mën nañ la ko nangul, xale nga. Mais Abdou, dañu bëgg nga dal, dañu bëgg nga génn ci problème familial yi. Bi loolu amee, coow bi muy wax nii, am baat yum ci wax yëkkati, ñu ne ko mbiru famille bu ci dugg.
Ba lu mu leen tontu?
Badara mu ne Badara nag ne ko man de xawma la, Abou Diallo tax ma xam la, mais bu fekkente ne ni da nga jël say responsabilité, parce que Badara dafa gëm liberté nit, bu dee nii nga nar a doxalee, ah man tak ñaan naa la, bu ma sañoon nga dal, parce que nit ñi ñu ngi may wax ma dalal la. Biñ ko tontoo loolu, mu ne ma dinaa leen ko may. Mais xam nga Abdou Nguer lu mu wax ci live am, daf ne man maa të Badara. Bi may wax, wax ji leer na, bi mu naan wax ji ba mu tàmbalee, Badara sax woo na ma, waaye man maa të Badara. Waaye yow Penda, ki la jëlee ci mbedd bi, kenn xamul, mu lay dimbali, kenn yëgul, mu lay jàppale, te bi mu lay jàppale dara taxul woon, du politique du lenn, parce que dafa dégg nga am ay problème ci mbedd bi, mu di ko def ci sutura. Kooku bu la mënee woo ci biir néeg, woo ma man mi mu ne woon maay magam, ñu seede ko, man mi tax ne ko kii, ñu woo ko ne ko Abdou Nguer, bàyyil ñi ngay tuumaal ak ñi ngay tooñ, parce que koy wax te amoo ci moom preuve, yaa ngi koy tooñ. Mu ne ñu dina bàyyi. Abdou Nguer boobu lañ ko gëj a gis, boobu lañ ko gëj a dégg. Waaye léegi Abdou Nguer bu mënee taxaw Cheikh Yérim Seck menacé ko, mu taxaw ne du ma wax ci Cheikh Yérim Seck, lu mu Sekk ak Cheikh Yérim ba ñemewul attaqué Cheikh Yérim? Abdou Nguer, cër bi mu jox Madiambal Diagne ba Madiambal Diagne am problème ba Badara mën a régler këram, lu tax joxul cër boobu, joxuñu cër boobu Abdou Nguer? Cër bi mu jox Maïmouna Ndour Faye ba Maïmouna Ndour Faye di ko mën a woo waxtu wu nekk, cër bi mu jox Mouhamed Dieng ba Mouhamed Dieng mi nga xam ne ni Abdou Nguer, Lat Diop moo ko yor 6 mois ci kaso bi di ko jox añ ak reer. Bu dee garmi la wala mu doon gor, lépp lu takk ci ku tooñ Lat Diop warul jàkkaarloog yow. Mu taxaw fépp ne Mouhamed Dieng bi moo tax ñu tëj Lat Diop. Tey Mouhamed Dieng boobu la toogal, collaboré ak ñoom, mën a jox cër Maïmouna Ndour, mën a jox cër ñi Madiambal Diagne, ba mën a jox cër Cheikh Yérim Seck. Ñun ñi ko for ci mbedd bi, Abdou Nguer bi mu génnee kaso, Awa Ñang, benn femme bu ñuy wax Maman Africa, dame de cœur, man biñ ma tëjee moo indi añ ba mu jeex faas. Abdou Nguer kookoo indi añ ba muy feebar, retour parquet, maire boobu moo doon dem. Ba tey may wax ak yow, Abdou Nguer musul dem kër Awa Ñang ne ko jërëjëf. Léegi Abdou Nguer bu duggee kër Macky Sall, taxaw di tas kër Macky Sall, mais Macky Sall kilifa la. Man c'est que yi daf ma gis nga Thérèse Faye, fii laa toogoon attaqué ko. Ndaw si saaga woon Macky Sall ci avion bi, fii laa toog attaqué ko. Penda, Macky Sall kilifa la.
Dëgg la loolu dëgg.
Macky Sall defal na Abdou Nguer lu mu defalul militant APR.
Abdou Nguer seede na ko itamit de.
Waaye léegi yow bu dee Macky Sall, yow rek ñàkk respecté Macky Sall mooy nga fekk bàyyi bu toog nga ne ko sa doom mu ngi tas sa kër. Abdou Nguer moo ñàkk kilifa, Abdou Nguer moo réew, moo yabaate. Ba pare jabaru Macky Sall kilifa la, Marème Faye Sall première dame la, dafa am kilifteef. Nga taxaw ne Marème Faye Sall yaay nettali samay wax. Yow nga dem kër jàmbur ñu teral la, baadoo la, foofu lay commencé. Doomu Macky Sall teral la. Man miy wax ak yow, musuma gis Macky Sall, musuma dégg Macky Sall. Marème Faye Sall la même chose. Abdou Nguer, ñoom liñ ko defal kenn defalu ko ko. Wala léegi Macky Sall dem di ut Nations Unies jamono ji, Sénégal yëpp di ko wax a baax, di ko woyal mbaax, partem di ko woyal mbaax, nga ne da ngay woote coow bu jëm ci moom. Dama dégg ba ci biir wax ji mooy kilifa yi laay wax, parti politique yi, chef de parti yi, leader politique yi laay mettre en garde. Ñeen ñëpp, kenn ku ci nekk boo sekkeek Abdou Nguer, taxawal.
Ah abu nag bul dugg foofu, c'est-à-dire xam nga Nguer bu defee live mu cité le nommément.
Non, dama
Xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral, maa la ko ñaan. Xam nga Nguer bu defee live mu cité le nommément, ñu suñu rôle la boo toogee fii ñu laaj la pour plus de précision. Waaye nag loolu sa maanaam sa moomeel la.
Bu fi toogoon fii tamit, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Xam lu may bañ.
Moom Nguer bu fi ñëwaatoon fii itamit suba, su amee lu mu bëgg tontu ci li nga wax nii, dañ ko koy jox, ndax loolu tamit droit am la.
Déggoo
Waaye xam nga fan laa bëggul nga dugg, maanaam ci ay mbiru boppam, ci ay fréquentation.
Xam nga, déggoo li ma wax.
C'est-à-dire ku ci nekk tey jii am nga appréhension ci lu mu wax wala lu mu def. Loolu c'est à son niveau wala ci peut-être au niveau des gens yi nga xam ne ñoom ñoo koy côtoyer, mais yow bul dugg foofu.
Penda, xam nga lu tax may dugg foofu? Kilifa yu xam Abdou Nguer yëpp bañ balaa ñuy jëflanteeg moom laaj nañ ma, parce que Penda nag, attention de, réew mi kilifa laa fi de.
Dëgg la, xam naa loolu.
Kilifa bu wóolu Abdou Nguer laaj nga ma, ma ne la kii kat ku baax la, xale la.
Moom nag ku baax la de pourtant.
Dégg li ma li Abdou Nguer wane bërki démb, yëfu laas la, yëfu iblis la. Penda, kër kenn du ko tas.
Mais moom dafa jàpp ne tey jii dañ ko bëgg comploter, bëgg ko xeex.
Waaye yow, Abdou Nguer mooy kii, il est kii?
Waa, attends, je te dis, bëgg yàq image am, parce que jàpp nañ tey jii.
Ban image am la ñuy yàq?
Bu ko woowee attaqué ko, jàpp nañ lu ni mel warul woon. Moom dans sa tête jàpp nañ ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw Coura. Est-ce que de loolu mooy justifier sortie bu mu def pour plus de précision?
Dama ne waa APR laa wax, leçon la lii ci ñoom, que désormais ñu jël seen écart ak toutes les chroniqueurs yi yëg seen bopp. Waa APR nañu mel ni ci moom yamb nit ku song sa kilifa nga song ko. Gis nga waa kër Ousmane Sonko yi, xam nga lu ma neexee?
Abu, yaa ngi jaxase nii nag de.
Dama ne, xam nga waa kër Ousmane Sonko yi, xam nga lu ñu ma neex?
Fay waaye war a ko.
Dama ne waa kër, parce que guerre bu amoon kilifa ma fay coow li, waaye ngeer war na Bada. Man dama am gàcce na ma Badara Gadiaga baal àq, parce que Badara xamul Abdou Nguer, xamu ko. Tey waa kër Ousmane Sonko, boo tuddee Ousmane Sonko ñu ne procureur lu muy xaar, lu Ousmane Sonko def ñu ne baax na. Léegi Macky Sall di kilifa parti, di ancien président de la République, tey Adama Fall mi ñaata yoon lañ ko tëj? Adama dafa mës a toog ak Macky Sall. Li ko Macky Sall defal noonu ci barke Madiambal Diagne, yow yaa fekk ji Macky Sall. Mais bu doon nit nga sax, boo demee seeti ji président de la République, ancien président de la République, xanaa ngeen waxtaan ci Sénégal. Gis nga Abdou Nguer bi mu génnee ànd ak Thierno Alassane Sall, ñëpp a tàcc ne ko coowal Ousmane Sonko du fonds de commerce, coowal Adji Sarr du fonds de commerce, parce que Adji Sarr am na ci lam cay am ba dem. Coowal Ousmane Sonko tamit du fonds de commerce, parce que yoroo parti politique. Léegi Ousmane Sonko tëj na la, am nga dëgg ci moom. Bu dee da ngaa bëgg a xeex, man Nguer mooy kan ba naan moom mooy tànnal nit ñi xarit? Mais politiciens yi bu leen neexee ñu xaritoo suba. Ousmane Sonko Macky Sall ñoo reerandoo cere kër Marème Faye Sall, am amnistie boobu Nguer da koo fekkee. Bassirou Diomaye Faye moo taxaw ne damay seeti Amadou Sall pour ñu waxtaan ci ñu bàyyi Ousmane Sonko, laaj ndigal Ousmane Sonko. Boobu Abdou Nguer da koo fekkee. Politiciens yi ñooy ànd suba ñu dajewaat, calcul politique bu leen ko mayee ñu ñëwaat. Moom Abdou Nguer dafa yor parti politique. Bu fekkee dafa bëgg a wàcc ci langue gi na créer parti politique ne day xeex Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko du suñu, mënuñu taxaw ne dañuy suñu ennemi la. Dafa nekk ci réew mi, am lu ñu d'accordul ak moom ci désaccord, ci gestion am, ci doxalinam. Mais loolu la ñuy xeex ak Ousmane Sonko, mais suñu yoon nekkul ci ku koy fréquenté ak ku ko dul fréquenté. Ba mu ñuy tànnal xarit, Abdou Nguer mooy kan bay tànnal nit ñi ay xarit? Mooy kan ba naan groupe parlementaire bi waroo jël bi ba Aïssata Tall Sall? Li tax ma ne la kilifa yi nañu tey, parce que dafa ne Aïssata Tall ba ma ko woowee ci loi bi, Aïssata di sama yaay ak cër bi ma am ci moom, Aïssata cër bi mu jox nit ñi ak ni mu respecté doomu aadama, mu ne Aïssata sax woo naa ko ne ko loi bi yow yaa daan jël lii ak lii, waaye moom li mu ma wax du ma ko wax, waaye man dinaa wax li ma wax. Kilifa nit dina waxtaan ak moom, génn ci mbedd mi, xam ne Aïssata baax rek, njaboot rek, ba pare dugg ci biir groupe. Mais APR laa wax, lii bu ñu bàyyi lii mu jàll de, parce que seen parti lañ yor, seen président parti lañ yor.
Man damay woote ci
C'est-à-dire dama ne xale bu taxaw, gis nga chroniqueur bu yemul sa place, man lii dama ko yàgg a wax. Gis nga man chronique, c'est clair, fréquenté wu ma kenn, dew ma ci kër kenn, dew ma ci terrasse, dew ma restaurant, fréquenté wu ma benn jigéen, kenn ñemewu ma tiim ne ma am ma waxal fayal. Chroniqueur na yem ci chronique am, analyste na yem ci analyste am. Parti politique bu ñuy xeex nañu dem ci seen xeexu terrain politique, mais pas Abdou Nguer mooy ñëw. Mais affaire loi bi mu amee ñu ne buñ topp Ousmane Sonko dañ ko war a def recours, man dama taxaw ma ne bu ko kenn def recours, Ousmane daa war a bokk ci élection yi. Man loolu laa wax, dama ne bu ko kenn def, parce que Ousmane dafa war a bokk ci élection yi. Sénégal warul am élection ku ñuy exclure. Léegi yow boo amee problème ak Ousmane Sonko, Abdou Nguer demal créer parti politique, nga tuddee ko Abdou Nguer wala nga tuddee ko Tailleur wala nga tuddee ko lu la saf.
Waxtu bi jeex na, Abou.
Mais nga taxaw bëgg a imposer parti. Gis nga les partis et les opposants, c'est pas aux chroniqueurs de vous donner dictat tempo. Ay parti ngeen yor, ay organisation interne ngeen yor. Chroniqueurs yi nañu yem ci seen i télé, yem ci seen i rajo. Ku ci bëgg wàcc ci politique bi mu wàcc ci politique. APR nag lii mbajum kanam boroom a koy fajal boppam. Sa kilifa ku ko ñàkk respect, ku ko manqué respect, ku ko doyadil, taxawal ci digg penc mi nga réglé ko, parce que Abdou Nguer mooy kan?
Abou, waxtu bi.
Sénégalais yi ne la yow jaajëf rek, nga ne yaa moom làng gi, Yaa moom xew bi, nga ne da ngay damm saisi, da ngay tuur laax bi, da ngay def li neen ak leneen.
Abou. Abou nag, sa réaction bi surprendre.
Non, parce que xam nga lu tax? Parce que kilifa gu toll ni man su may woo Abdou Nguer di koy yedd wala ñuy woo di wax, parce que tey Badara Gadiaga mi mu tudd nii te daf ci doon Mais far fu ñu fare?
Ñëpp yéen a far. Waxtaan la.
De amul far. Xale day am kilifa, nit day am kilifa. Penda, Abdou Nguer amul kilifa.
D'accord, waaw, léegi waxtu bi jeex na.
Amul kilifa, amul teggin, parce que ku am teggin wala nga am kilifa, doo tiim président de la République naan ko sa jabar mooy tas sa kër wala sa doom, ba pare di citer ay nit. Ñun buñ la mënul yedd, boo ñu joxul cër, boo joxul cër ay awañang, boo joxul keneen ay cër, boo ko mënee jox Maymuna, mën ko jox Madiambal, mën ko jox Cheikh Yérim, nga mën ko jox ñi nga xam ne ni dañ laa fekk ci mbedd bi ba dara dul dara, ñu këf la, téye la, ne la dañ lay dimbali te Yàlla tax. Loolu laa am ci lu ma doon wax.